Allo, asalaamu aleykum. Fii laa leen war a xoole sax. Sorry guys, suma caméra bi leerul fii bu baax, but you know. So maa ñëw pour ñu lekk tey. Cereeg baase laay lekkati again. Cereeg baase bu ma toggoon burkaati démb xaw ma laa ko togg. Dafa xamoon lu ci def démb, lekkuma ko, tey moom laay lekkaat inshallah. Lii day yax la, yaxi géej bi la. Baa defu leen dara, alhamdulillah. Dangeen ma gis léegoo léeg may def vidéo yi lekk yi di waxtaanaale. Bismillahi. Ndaw cere ju foro ta neex, ma ca yokk abu sayre vinaigre ba mu gën a foro. Dikk leen lekk njaayeen yi. Ngeen di war di bëtt téléphone bi dikk lekk. Su may lekk ngeen bëtt téléphone bi dugg dikk lekk, moo gën ngeen di ma xaaye lekkam téléphone mi. Lekkam téléphone mi ngeen di ma xaaye, bëtt dikk lekk moo ko gën. Aaleen suma fuddan si, fuddan si maa koy jaay, ku ko bugg na jënd. Xaw pataat bi la fa tàng. Baase bi ma cee def pataat de, daanaka lu ma togg def si pataat. Pataat fa baax si yaram, surtout pataat bu xonq bi le. Baase bi fa xam géej de, waaye nag léegoo léegi yax yi nga koy moytu de, te man maa bugg lekk na te duma moytu. Seen nga yax bi le. Yax yi boo ko moytu nga koy ñaagaale de, waaye bu la Yàlla dimbalee fay romb. Ma ne mbaa defu leen dara. Maa xiif sa soo ba tey lekkuma. 12 waxtu ak genn wàll moo jot, moo paase tuuti. Fi mu ne nii su ma lekkee li palaat bu fees bi le, ma biir bi fay suur ne ba suba ak jàmm insha Allah. Fa tàng de, tàng ba xay daw. Ma ne faa suma benn vidéo boo xam ne ma ko postoon bu yàgg, yàggut bu baax de, waaye yàgg na tuuti, ma post ko TikTok. Xaw fa tàng bi nay gis cooli jéem ndax gisu leen ko, fa tàng bay génnee coola. Maa sedde moo tax ma fal sol suma ibaadu bi rek continuer. Ba démb mu ko ba ma ko solee julli démb ba tey salaa continuer, su mihuma ko démb sa ngoon. Wuu maa julleeg moom continuer ba tey parce que sedde ba ñëwaaja suuli maag mu ma fanaan ba bët set, ma xëy sangoo pare solaat ko ngir sedde fa comfortable. Ma ne fa am ab vidéo bu ma postoon TikTok kerek ba ma ko posé tey, ma gis ko xam ku ci bind ne vidéo bi de nga cee war a def vidéo YouTube. Ma daal di koy jël posaat ko tey. Far ma ne xaaral ma wax loolu la ne ca vidéo ba tey su may lekk. La ma doon wax ca vidéo ba mooy waxi mbuggeel laati rek. Xam nga communauté bi moom waxi mbuggeel fa ci bëri, waxi sëy ak waxi mbuggeel.
Surtout mbugeel yu baaxul yi fu ci bëri. Li tax mu bëri ci mooy community fa am mbugeel problème. Community fa ñu war a jàng nu ñuy buggee from zero moo ko waral. Lekkam loxo manuma ko. Su may film ba su may film laay lekkee loxo, moo tax su may lekk loxo kenn xamul lu may def su may lekkee loxo. Manuma wax de, maa xiif te cere ji neex. Baase bi ne ko maa la raw. Community bi, comme ni ma ko doon waxee rek, community fa xam mbugeel problème. Waa incha Allah dana baax, nañ jàpp si Yàlla rek, buñ give up. Mbugeel problème bi ma xam moo tax nit ñi di wax mbiri mbugeel rek. Programme bu nit ñi def di wax mbiri mbugeel. Xaw baase bi dafa mel ni fa bëri boobu. La ca def yëpp laa tàngal, ma ko waroon na wàññi sax, waaye ma ko bañ a dencaat nag, duma ko lekk. Bi mooy suma ñetteeli lekk, xaw ma ñeenteeli lekk ma ko toggee tey. Comme ni ma ko waxee, community fa am problème mbugeel, moo tax programme yëpp di wax mbiri mbugeel. Surtout mbugeel yu bon yi ci ne. Am na mbugeel yu baax nag. Community boo ci xamee mbugeel gu baax, ci ngay xam ne mbugeel dëgg am na. Ak ka community bee mën a bugg nag. Community bi rek si mbugeel, waaye mbugeel yi ci dëggu ak mbugeel yi nga xam ne fañ xam nu ñuy buggee borom moo bëriwul. Ndax bugg nit ak xam noo koy buggee fa wuute ni démb ak daaw. Ñu bari fañ lay bugg waaye duñ xam nuñ lay buggee. Community bi soo gisee xamuñ nu ñuy buggee ñu ci bëri mooy du ñuy read book, du ñuy read book, jàng jënd book ni read ko, bëriwul ñu koy def ci community. Wala déglu vidéo boo xam ne borom fa lay jàngal nooy buggee sa bopp ak nooy buggee nit. Te ku buggut boppam du mën a bugg nit. Loolu expert yi seet nañ ko ba wax ko. Ku buggut boppam du mën a bugg nit. Bugg sa bopp du solu rek, jënd dara sol ko wala defaru wala nangam, déedéet. Loolu defar sa bopp la, defar sa bopp ak bugg sa bopp fa wuute. Xaw ndaw ñaar yu rëy. Maa bañ mu sedd, lekk gu sedd rek laa bañ. Moo tax su may lekk tay mi sedd fii, may njëkkalanteeg sedd bi. Du loolu rek, damaa xiif boole si démb ba tey lekkuma. Démb kañ laa gëj a lekk sax? Time bi ma filmé woon noonu. Foog naa 5 waxtu ak genn wàll la woon na xaw ma. Ay boori 12 waxtu noonu. Ndax xama boori waxtu wi. Maa lekkoon mburoog ponse. 5 waxtu ma defar tuuti ñebbe ak sardeñ. Lekk gu baax kay laa lekk démb si reer bi moom, surtout reer bi. Waaye tey moom lii mooy suma xañ, mooy suma reer.
Ndax lii fa diis, boo ko lekkee fi ne doo xiifaat, inshallah ba suba. Comme ni ma ko waxee rek, community bi fa war a jàng mbugeel, you know. Waaye community bi nit ñi duñuy read book, duñuy bëgg a jàng. Si man mbugeel ni ma ko gisee mooy ñaari nit ñoo xam ne kenn ku si ne bugg na boppam, gore na. Bugg sa bopp fay tax nga gore, te ku gore mooy wax kuy wax dëgg, te ku bugg sa bopp ngay gore te ngay wax dëgg automatically, just because ngay jombale sa bopp yeneen jikko yi. Very simple. Si man borom fa war a bugg boppam, xamee jikko yu baax yi nga xam ne ku bugg boppam moom lay xamee. Léegi su la buggee, ni muy def boppam noonu la lay def. Jikko yu baax yi muy def boppam moom la lay def. Su ko defee nag, loolu moo dee tax mbugeel gi dox. Yéen ñaar, su fekkee yow it noonu nga mel te mbugeel ne fa, loola moo dee tax love bi dox. Su ko defee nit ñi naan love, xoolal ñii seen love bi, love bu baax laa wax de, love bu barkeel, love bu nangu, love bu xam jàmm, love bu fair, love boo xam ne du ne ci kenn ki mooy enjoy wala kenn ki moo am jàmm, kenn ki di torox, ñu naan ko toroxal, soo toroxee danga am jàmm after. Waxuma loolu de, loolu blackmail la, loolu du love. Love ngay def borom jàmm, di ko ko wax, borom di la ko def, di la ko wax. Ku nekk xam ne love dafa métti, you know. Nekk ne love dafa métti, daf dee ànd ak métit. Ñàkk a love sax fay ànd ak métit. Àddina lu ne ay ànd ak métit. Soo xamee love ngay xam métit, soo xamul love ngay xam métit. Waaye warta nekk métit boo xam ne fa continuer, constant métit. Fa war a nekk métit boo xam ne léeg-léeg nga xam métit, léeg-léeg nga xam jàmm, you know. Comme àdduna nu mel, àdduna si boppam moo mel noonu, you know. Léeg-léeg métit, léeg-léeg jàmm. Àdduna si boppam moo mel noonu. Suma woy waa ngay play. Maa jógoon ba pare tëddaat. Bi ma jógee yàggut. Ba pare nag ma ñëw siim palaat bu rëy bi. Suma biir di fees na fi ne. Waaye bëgguma koo yàq de. Te bëgguma lekkaat gannaaw lii. Maa bëgg suma lekkaatee suba ci waxtu wi la, insha Allah. Su fekkee ne yéen ñaar ñi de du ngeen di ñu gore, ñu fonk seen bopp, di def jàmm, di ko wax ak seen jëmmi bopp, fu kenn newul sax, because respect ngeen seen bopp, bugg ngeen seen bopp. Yéen ñaar ñooñu bu ngeen tasee bay mbuggee ba xam mbuggeel, mbuggeel gi fay xam jàmm te dox. Ñun community bi, façon yi mbuggeel yooyu mooy mbuggeel bu healthy. Mbuggeel yooyu bëriwu fi. Mbuggeel yi fi bëri rek mooy kenn ki mooy muñ, kenn ki torox. Te muñ gi li si bëri jigéen ji lañ koy féetale. Moo tax mbuggeel yi yàqu, moo tax mbuggeel yi mel nii, you know. Moo tax community bi yëpp di wax mbiri mbuggeel everywhere, you know. Jigéen ñi yëpp di complain. Waaye su fekkee ne yow xam nga ne façon mbugeel yooyu mooy mbugeel gu baax, mbugeel du wut ne rek bugg nga nit, nga xool ko sa yaram wi senex nexi, courant bi senex nexi, borom raay la, sa yaram wi senex nexi rek nga tëb sëy ak moom, wala nga tëb ne kii bugg naa ko. Su fekkee xam nga ne loolu rek warta tax nga bugg nit, wala loolu rek warta tax nga nekk ak nit, kon danga xam li ma la wax nii, te su boobaa façon nit yu ma la wax nii ngay wut sooy wut mbugeel. Because façon nit yi ngay wut, léegoo léeg danga ko teel a xam, léegoo léeg mu yàgg. Because yow du wut ne ngay wut nit sa yaram wi senex nexi, comme nu ma ko waxee rek nga dem ak borom, déedéet. Gannaaw bu sa yaram wi senex nexee ba pare ngay xool jikkooy borom. Bu la jikko ya neexut, mu xóola ne jikko yii du mën a ànd ak yaram wi senex nexi, nga koy ba. Continuer xaar keneen.
So ngay gis ne ku mel noonu ci community bi nga war a xam thick skin. Thick skin mooy der bu dëgër. Waaye thick skin boobu bu ko xàngale waxee mooy koo xam ne lu ko nit wax fa koy mën a jël. Moom la ñuy wax ne you have a thick skin wala I have a thick skin. Maa xam der bu dëgër wala nga xam der bu dëgër. Ndig li tax mooy community bi xam nañ ne love yu fi baax bariwul. Muy love yi buggante wala love yi xarit wala love yi mbokk. Love yu fi baax ci foofu moo bariwul, xam nañ ko, defuñ de. Waaye bi ko community bi dañ miin di blame victim bi, ki nga xam ne mooy torox ñu di ko xas, loolu la community bi miin. Moo tax community bi du mën a barke, du mën a xam jàmm fekk wecciwuñ loolu. Ndax sooy def loolu nekku ne rek ki torox nga di ko xas xàqam fa lay dal, waaye toroxtaande bu nit di jël rek fa koy génnee ci beneen boor. You know, moo tax gune yu bari si parents yi di leen dóor, di leen toroxal, bi ko toroxtaande gi ñuy jël te nit ñi ne leen sotop jël ko. Moom la ñuy jël sotti ko si gune yi. Gune googu mag jàng du ñuy toroxalee nit, mu continuer di toroxal nit ñi moom it. Xaw sama biir bi dafa fees, waaye cere ji fa neex. Su fekkee ne community bi fañ war a jàng lii te seen yoon new si, loolu duñu dimbale. Community bi just no one cares. It's crazy, fa daw yaram. Nit ñi ñu ngi just di fecc aka lekk aka fecc aka lekk, you know, and jënd yére and xeesal and def just di paint métit wi daal, métit wi daal, métit wi nit ñi fañ nekk di ko peinture. You know, comme ça yow nga xam ne sa néeg tabax bi xar, tabax bi fett, ba pare nga gaaw di ko peinture, di ko raax, di ko peinture, di nëbbu fett fett. Xamal ne tabax boobu lu mu yàgg-yàgg dana daanu, because fett nga ko war a daane tabaxaat ko. Peinture ko rek du tax mu baax, you know. Te ñun noonu la ñuy def, tabax bu fett buñ jot rek gaaw raax ko rek, peinture rek, tëb ci péelu wuti beneen. Ba pare ñuy fett tabax yi nag. Tabax buñ gis fett ko ba pare raax ko. Su fekkee ne community mu ngi mel noonu, moo tax love yi jaxasoo, koom-koom bi jaxasoo, jàmm ji jaxasoo, yëpp a jaxasoo. It's like one minute nga xam jàmm, one minute yaa, one minute nga xam jàmm, one minute coono, you know. It's not good. Because Yàlla sa yaram wi nu mu ko bindee, jëmmi doomu Adama Njaay ni mu bindoo, fa war a xam jàmm, war a xam naqat, waaye jàmm ji moo war a ëpp naqat wi. Sa machine yaram wi manta boolante ñaar yi mu xem, waxuma laa bu naqat wi ëppee, fa lay jox feebar, jox la stress, jox la fitna yu dul jeex la, mënumaa wax yépp li muy def. Te love bu baaxut moo dàqa joxe stress ci àdduna juróom-ñaar. Ida love yi mbokk la, mbala love yi xarit, mbala love yi love. Surtout love yi love. Surtout love boo yàgg te baaxut nga dëkk ci naqat woo ay xat. Du nere sa xàq fay dal borom, waaye also yow naqat woowu lim lay defloo, mën nga see jëlee xàq again. Naqat boo ko xamee danga jëw jëw yu soxot, danga fen, danga sos, danga xañaan, danga siis, danga soxor. Soo xamee njaboot boo oytu danga mën a dóore, mën a xaste, te xàqi gune yi fa xam. Ki lay toroxalit sa xàq fa koy xamee, yow it nga xamee xàqam, ndax yow it ngay fayeeku torox mi boppi. Kon nag ñun love yu baax fañ ko war a jàng nuñ koy defee. Love yu baax yi nag ni ñu koy jàngee mooy nga jàng nu ngay buggee sa bopp yow si sa bopp. Cere ji ma ko war a bari maa suur. Fa diis, man ma ko jeexal. Mën naa am si kanam suma xiifaate. Si man community bi li ñu war a def mooy ma ndox mu tàng mel ne ni tii la.
Community bi, li ñu war a jàng mooy, xaaral ma toxal bi, nu ñuy buggee lañ war a jàng. Te suñ demee ba xam ko, suñ gune seen àdduna dana gën a xam jàmm, dana gën a xam, you know, mbugeel gu xam jàmm, mbugeel gu dal, mbugeel gu barke ak koom-koom ak wërsëg ak jàmm ak fan wu gudd. Waaw, waaye suñ ko defut, rayante bu bari bi ak agressé meeg, jàmbuxante meeg, ragalante meeg, stress meeg, sëriñtu mu bari meeg yépp, mbugeel yu bon ya ko waral. Soo gisee mbugeel yu bon yi nii dafa nekk ci famille yi, nekk fu ne, dafa tax ba nit ñi di liggéey seen mbokk yi pour ñu bugg leen. Parce que su fekkee yaa ngi am mbokk te defoo jàmm ak moom, waxoo ko, mbokk ga yu ci bëri du la mën a bugg ni mu la war a buggee. Soo léegi yow ngay nekk di wuti sëriñ pour mu bugg la, instead of nga bàyyi ko dund sa dund, ngay forcer di wuti sëriñ pour mu bugg la, wala ngay forcer di wuti sëriñ pour yàqal ko. Te loolu xaqam dana la dal. Te xàq boo ko xamee doo xam jàmm, doo xam wërsëg, wala boo xamee wërsëg, wërsëg ko dana xam xàq, dana yàqu, dana xam problème. Te feebar fa koy joxe, fan wu gàtt, xamee xàq fa koy def. Xamee xàq yu bari fay gàttal fan, fay joxe feebar, fay indi ay naqat. Comme borom naqat bi nga koy jox fay nekk di ñëwee beneen boor yow it ci yow sa àdduna, Yàlla fay créer ay naqat yow it. Kon na xàq lu ñu war a moytu la, surtout ñun nit ku ñuul. Gëm naa ne xàq ci li ñu xum la bokk. Number one, li gën a tax ba ñun mënuñoo am jàmm, xàq si la bokk. Ndax ñun suñ community bi ñoo lay programme pour ngay nekk di jël ay xàq yu bari. Noonu lañ lay yaree bi nga defee gune gu ndaw. Ñu di la xas naan la sa bopp bu rëy bi, sa gémmiñ gu rëy gi, sa ñuulaay bi, sa gàttaay bi, sa lii, sa laa, nga bëri wax wala nga noppi, nga ñàkk, nga lii, nga laa, doomi xaraam ji nga, sa yaay sëyutoon, sa baay lii, sa baay fa doon sàcc, wala sa yaay fa defoon lii. Fu mu jaar rek ñu xam junni mbir yuñ lay xasee bu nga defee gune bu ndaw. Ngay jooy, ñu di la mitital, xamee sa naqat. Jàngal la ne yow it soo magee is ok pour nga def lii, because lii nii ñun moom lañ dee def, comme ni ñuy lekkee ci rek baase, noonu la ñuy defee lii, is fine. Soo gune gi su magee di ko def, nga ne na ko ba. Lii naa fekk la wala si butu. Balaa gune gi di ko ba, yow ba ko te xam ne yaa ko ko jàngal. That's the reality. Gune, li ngay def moom lay def, li nga koy wax lu tuuti la ciy def. Soo koy wax dara te defoo ko, very small chance of gune ga def ko. Waaye li nga koy wax tam gis la nga di ko def, loolu la dee gën a def, ndax daf koy gëm te xam ne kii ku dëggu la, mu ngi def li may wax. Te ñun ñuy def loolu bariwul. Man de xaw ma nag fii laa leen war a xoolee, ndax xaw ma fii. Waaw, fii laa leen war a xoolee kay. Kon fii laa leen war a xoolee, the whole time maa ngi xool fii. Doesn't matter, as long as dégg ngeen li may wax rek, ku ma xool ak ku ma gisul properly yëpp. Community bi fa ñu war a jàng ni ñuy parentee gune yi. Dañ war a reparent gune yi, jàng ko. Ñun mag ñi ñoo war a reparent suñ bopp, ñoo war a yaraat suñ bopp, génnee yi ñu war a wecci suñ jikko ji, yu baax yi ci ne ñu yokk ko, yi nga xam ne fa sant njaay ñu wecci ko. Gune yi ñu transfert lool ci ñoom. Gune yi suñ magee seen àdduna dana gën a xam jàmm. Ñu nit fi mu ne nii buñ commencé di def loolu, ay xat ci kanam suñ àdduna dana gën a xam jàmm. Waaye suñ continuer nii danañ sonn. Lii mooy dëgg, lii mooy suñ problème ñu nit ko ñuul. Fi mu ne ni ñuy def mooy vidéo bëgguma mu gudd torop. Koo xam ne mu ngi si mbuggeel goo xam ne baaxut, na borom teg borom wax ak moom si njëkk ak teraanga. Jaru xuloo, jaru xeex, jaru saaga, jaru yuuxu. Ne ko mbuggeel gii manuma cee continuer nii, duul lu ma bugg a dund, jàmm laa bugg a dund. Xam naa ne àdduna fa ànd ak naqat. Soo xamut mbuggeel sax, àdduna ci boppam fa ànd ak naqat. Soo xamee doom noonu la, boo xamut doom noonu la, àdduna ci boppam moo ànd ak naqat rek, ak comme ni mu àndee bànneex. Ndax ngay feebar, ndogal ñëw, yeneen ak yeneen ñëw. Kon nag man bugg naa suñuy xam problème it wala suñuy xam naqar it, mu nekk ndogal wala problème boo xam ne boo jutoon doom sax léegoo léegi mu naqadal la. Su fekkee ne doom ji daf la respect, xam nga naqar bi du bëree noonu te du gaawee noonu.
Waaw, compared to doom joo xam ne respect wut la, soo ko waxee mu bullshit la, loo ko xaaye mu di ko def, su baaxul si moom sax, they just not gonna listen. Xam nga loolu fa wuute. Waaw, comme doom ju doon nit, nga waxee ko ko nii ne ko doom ju doon nit te respect la, te respect boppam. Xam nga problème ba tey dana ñëw, even though yaa ko jut, because àdduna noonu la. Kon nag xam naa ne love bu xamul problème xamul. Love dafa am problème in general, comme life su ko moo xam natural problème. Kon nag man bëgguma ñun ñuy create problème yu ndaw di gën a yokk. Maa bëgg ñu xaar ba problème bu mag, Yàlla tere traité ko, bu ñëwee ñu mën a deal ak moom. Soo gisee ñun love léegi, surtout ñun love nit ku ñu ci bëri, soo gisee su borom nekkee ci problème bu mag ñu jàmb ko, it's because problème yu ndaw yi ñoo dee bëri. Problème yu ndaw yi nga xam ne ñoo dee dugg si love bi te waruñ faa dugg, waruñ faa ne, you don't need them. Yooyu ñoo fa dee nekk ay problème yi ñàkk a wax dëgg ak ñàkk a wone love, naqadi deret. Te naqadi deret gi, wax naa leen li koy waral. Gune goo xam ne fañ la dóor trop bi nga duxee gune, métital la trop, ngay xamee naqadi deret goo carry it up. Soo calmu down, nga wax sa bopp dëgg, nga faj ko, du dem. Te faj bi du lu ñuy def benn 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 bés de. So ku bugguma def vidéo about naqadi deret and how to calm it down, nga waxal ma. Vidéo boo xam ne la lu gudd la, duma ko mën a explain yëpp fi mu ne nii fii. Koo xam ne it nga am problème yi naqadi deret te nga bugg calm down tuuti, bind ma. Waaw, soo ma bindee, suma email adresse mooy amiholof@gmail.com. Danaa ko def si comment section yi ci vidéo bi, incha Allah. Bind ma, mën naa laa jox section. Dama dee jox nit ñi section di wax ak ñoom, either Zoom call wala WhatsApp, wax ak yow, jox la ay tips, jox la loo xam ne soo ko neexee di def, di wax la yoo xam ne soo ko neexee di def, incha Allah. Bu si Yàlla xàndee, sa naqadi deret gi dana calm down. Yépp si xel mi fii la. Xel mi fii, yow yaa ko mun a contrôle, waaye soo ko baxee mu di la contrôle ay xat fay saaraan. Yow yaay jàng noo koy contrôler, nga regain your power, nga jël sa doole ji la Yàlla jox, nga moom ko, nga own it. So yeah, naqadi deret, boo ci nee ci love boo am naqadi deret, wala love boo xam ne xamul dëgg, xamul mbuggeel ak yeneen ak yeneen, wala love boo xam ne nit ñi fañ ciy dugg nga nangu ko, wala yu kenn xamul daal, xuloo ak defante yu ndaw yooyu noonu ak hate boobu noonu fa dee nekk. Te ñun dañ bëri nit ñu mën a xamee mer, xamee mer bi yëpp métit bi ñu xamee moo koy waral, comme ni ma koy waxee rek. Léegi su fekkee ne love bi nga ne daal baaxul, waxal ak borom ne ko lii du lu ma bugg a dund, jàmm laa bugg a dund ak yow. Ñu xaar ba natural métit ñëw, natural coono àdduna ñëw, mbala Yàlla tere traité ko, kenn si ñu juum def lu mu warta def, ndax nit matut, te loolu warta nekk saa yu ne. Nit ku gore booy dund ak moom, buy juumi du nekk njuumte gu rëy. Te loolu sax balam koo def ay xat danga toog balaa kenn ci yéen di ko def, ndax du ngeen nëbbuwante, because du ngeen nëbbuwante nag, kenn du ci bugg a juum. Ku nekk fay wax ne doo ma gën a gore. Soo nga wax borom ne ko lii bugguma koo dund, nangama nangam laa bugg a dund. Su borom lànkee, nga xam ne buggut la te buggut a dund ak yow, wala xamut nu mu lay buggee. Bugg nit ak xam nooy buggee nit dafa xuute. Xam nooy buggee nit, soo buggee ma def si vidéo, nga waxal ma loolu. Vidéo boobu soo koy def bët set. Waaye comme nu ma leen ko waxee rek, yépp duma ko dee mën a wax suma vidéo yi. Koo xam ne nga xam problème te bugguma focus si yow ak sa problème bi, liggéey ak yow ba sa problème boo, incha Allah, surtout wàllu mbugeel wala wàllu nooy def ba gëm sa bopp, wala su dee nga xam addiction bu bon, nga addict si dara lu bon, nga bugg a bàyyi, yooyu yëpp nag ma bind, incha Allah dinaa la dimbale. Su si Yàlla xàndee dina bàyyi. Waaye gi nga mbugeel gi, soo gisee muy am problème yëpp yëpp, ñàkk a bugg sa bopp gi la. Ida yow yaa buggul sa bopp, wala ki ngay bugg buggut boppam, wala yéen ñaar ñëpp bugg leen seen bopp. Bugg sa bopp du wut ne rek suma yaram wi ni mel neex na ma wala nangam, bugg naa sama bopp, déedéet. Bugg sa bopp dafa xóot te yaatu, su ma ko naree wax fii bët set. Waaye daal ku bugg boppam dëgg ba nangu boppam dëgg rek, fay bugg àdduna, jombale boppam yu mu warta def. Bugg àdduna ak def loo warta def si àdduna si fa xuute ni démb ak daaw. Te su boobaa, because mu ngi xamee jikko yi rek, dana la bugg yow. Mbooleem ku seqoog moom rek, kooku dana am jàmm automatically, surtout bu ko borom di jox jàmm.
Te bu ko nit joxul jàmm it, du fa toog suba ba ngoon di defante borom wala ay xat ay fan, fay romb borom di wéy bi ko du am time boobu. Te fa koy fàtte, génne ko si xolam bi, mel ni loolu masta xew, continuer di move doon. Koo gis muy topp nit defanteeg moom ay xat bala ay semaine bala ay weer, just topp koo xam ne mënoo fa dem ak moom sax nga topp ko, you know, it's because yow sa bopp nga xamee métit. Soo xamul métit doo tal loolu, doo tal métital nit, like focus si métital nit moom nga du tal. Li ngay tar rek mooy free, dundu the reality, dundu the truth. Koo xam ne dafa xam dëgg, gëm na boppam, dafay wax dëgg, def dëgg, bi ko fay jombale boppam gàcceeg ñàkk a def dëgg wala ñàkk a wax dëgg. Te ku xam loolu rek yow du la toroxal. You understand? Loolu laa bëgg a leeral tuuti pour nga xam lu tax may wax ne bugg sa bopp gi daf si important. Nga xam ku bugg boppam, yow itam nga war a bugg sa bopp. Léegi ku nga xam ne nii buggul boppam, soo koy waxal mbiri nangam nangam du la déglu, because ni muy def boppam la lay def. Yow doo ko jaral sax déglu wala nga jaral ko wecceeku. Ku buggut boppam du wecci dara lu muy def lu mu warta def, ndax boppam du ko jaral wecceeku. Fii ku fiy def loo warta def, in order pour nga wecci loolu mooy ne nga war a bugg sa bopp, respect sa bopp, jombali lu la sa bopp, wecci ko, ndax yow rek yaa mën a yar sa bopp, mag nga. Ku mënta def loolu ndig buggut boppam enough, yow doo ko ko tax a def. You understand? Su koy def it fake la pour mu xam la rek wala nangam andi dafay change. So yow it's very important nga su fekkee ne duggagoo si love bi, nga wut koo xam ne xam na jikko yii. Waaye nit dafa lëndëm. Su fekkee ne nag borom mu ngi lay nëbbu, ah, nga xam ne borom fa la nëbbu. Soo demee ba si biir borom jàmb la, génnee jikko mi, nga xam ne borom fa doon nëbbu, nga baxee ko Yàlla, Yàlla dana ko fay lim la def. Nga wax ak moom si jàmm, su bañee wecceeku nga try ba sonn mu bañ, def na si yow nga make a decision, ida nga bàyyi wala nga continuer di torox di ko xaar ba saawum wecceeku. Te lu ci bëri duy wecceeku, ndax doomu aadama njaay yi wecceeku ci àdduna bëriwut. Doomu aadama njaay yi xam jom te xam fit, ah, te strong te xam jom ñoo dee wecc, parce que wecc moo gën a jafe continuer li ngay def. Continuer li ngay def moo gën a yomb. Wecc ku rëy du ko def, wecc ku buggut boppam du ko def. Kon nag xamal loolu ne yow mënoo a wecc nit. Mbuggee lum neex neex du tax borom wecc, xanaa mu wecci wecc fiig. Xamal ne is better nga choose koo xam ne xamee na jikko yi. Waaye community bi soo gisee mbuggeel yi baaxul, nit ñu bari dañuy choose koo xam ne wóor na leen ne xamul jikko yi, wala bu koy xamit benn la ci xam wala tuuti, ñu choose ko because yaramam bi rafet na, wala bugg naa ko, wala nangam taan bi neex na, wala xam na xalal wala nangam. Te loolu yëpp du tax love bi dem. Love bi mboolem loo ci gis tey bam neex la rek, soo si yàggee nga koy miin, fa lay sàppi. It's not sàppi la ba buggatoo ko, waaye nga koy miin. Gisoo nit ñiy dee Afrique pour bugg a ñëw bitim réew, ñun ñu fi dugg ba xag si ba yàgg fi, fa ñuy mer te yërëm leen te xam ne bitim réew jaru ko. Waaye ñoom ñi koy séen fa leen di jaral lu ne. Afrique it bañ fa nexee, ñun ñu si bëri fañ ko doon xeeb, bañ fa jógee lañ xam yu baax yi ne Afrique, lekk yu baax yeeg yeneen yu baax ya fa ne. Waaye boo fa nexee doo ko gis. Àdduna noonu la, loo xam soo muusut te yaroo sa bopp, discipline sa bopp, nga koy miin ba doo ko faale. Leneen li nga xam ne moom ngay gërëm mooy bu la rawee wala loo xam ne xam nga ko pare, xam nga ne ok, lii xamul njëriñ, for exemple, wala expérience nga ko wala yooyu, moom ngay doyloo li nga wala yi nga xamut te bëgg koo xam. Soo xamal ne yow bànneex bi ngay xam right now si love bi, si love bi yàggee nga koy miin. Li nga xam ne nag mooy tax love bi continuer di neex ba tey mooy nag respect bi borom di xam ak dëggu gi ak xam nu muy buggee nit, comme li ma la wax nii. So moo tax nga war a xool loolu, nga war a think far. Bul xool rek li ci kanam nii rek, peinture bi ñu def ci tabax bi, déedéet. Xoolal tabax bi si boppam ndax fa fett ñu peinture ko or not. Te ñun du ñuy seet loolu, wala buñ ko gisee it fa ñuy continuer takk. Soo waxee ñu ne dama bëgg borom. Ñun suñ góor yu bari dañ xam ay wax, ñun suñ community bi dafa xam ay wax yoo xam ne wax yu baax la, léebu yu baax la, léebu yoo xam ne la mën naa save sa life. Waaye xam na yenn léebu yoo xam ne fay yàq sa àdduna boo ko toppee, boo ko nee di dund. Te benn si boobu noonu bu love bi bu nga xam ne bugguma ko, ku xebu oytu ko, mooy góor ngay takk sa seytaane. Góor ngay takk sa seytaane, loolu is good, waaye the other flip side of it mooy ne ndax seytaane boobu noonu yow seytaane borom nga. Bul takk koo xam ne yow duwoo seytaane, moom mooy sa seytaane. Kon nag boo ko takkee, seytaane bi nga takk noonu moom ngay xam, doo xam jàmm.
Love kenn mënu koo fake. Mën nga koo fake tuuti rek su dee fa xam loo si wut, waaye su yàggee rek inside reality mooy génn. Doomu Adama Njaay, dëgg rek moo am solo, dëgg rek mooy mujj. Boo ko xamee rek noppalu. Kon nag yow fexeel ne fekkee xamoo love, nga wut love boo xam ne xóor na ne kii mën naa love nit. Love nit ak mën a love nit dafa xuute. Xam na ñoo xam ne suñ la loofee sax duñ la mën a love, because ñoom ci seen bopp xamuñ ni ñuy loofee seen bopp. Boo xoolee seen bopp sax, ni ñuy jëfee ak seen bopp, ni ñuy traité seen bopp, ak ni ñuy jëfee ak ni ñuy waxee ak ni ñuy defee rek ak li ñuy def ak yooyu rek, di nga xam ne kii buggul boppam. Ku bugg boppam du def yenn nii. Ku bugg sa bopp, cigarette sax buñ la nee lii fay reyee, nga gis ko fàtt ci paquet bi, boo koy tuxit doo jëndaat beneen, te du dalooy continuer di ko tux 10 at ci kanam. Parce que cigarette ki cigarette rek fañ lay wax ne lii fay reyee, ñu wan la xolab kuy dënnëb kuy tux ak dënnëb ku du tux nim lay def. Kon nag boo buggee sa bopp, danga xare ba bàyyi cigarette, sàngara noonu, drogue, yeneen ak yeneen yi nga xam ne baaxul ci yow sa jëmm ji, nga di ko def bi ko buggoo sa bopp, nanguwoo sa bopp, jëloo sa bopp naturally. Sa bopp daf la war a doy naturally ni la Yàlla bindee. Jaru ngay drogue sa bopp, jaru ngay tux sa bopp tu deet, jaru ngay sàngara sa bopp tu deet, jaru ngay def benn chemical sa bopp, war a di xeesal sa der bi ni la Yàlla bindee nga di ko ribbi. Nothing. Loolu yépp is form of self hate. Nit koo xam ne buggut boppam naturally dafa xam métit, moo tax mënta bugg boppam naturally. Su fekkee dafa nekk di use drogue tamit, wala cigarette, wala sàngara, wala yooyu noonu too much, wala just di ko use, even su du too much sax, ne yooyu yëpp baaxul si yaram tout, ñoom ñëpp. Képp kuy use lu baaxul si yaram, buy Coca Cola la sax, borom di jënd Coca Cola ba di ko naan bët bu set, te xóor na ko ne Coca Cola bi baaxul si yaram. Coca Cola ku ne xam na ne baaxul si yaram, soo koy naani warta du bët bu set. Kuy jënd ay juice, muy Coca Cola wala yeneen juice yu bon yi, wala just lekk bu bon in general, te bët bu set nga jënd ko, loolu yow like I don't care. It's like borom mbuggeelam gi ci boppam moo des. It's very simple. Xamoo loolu? Because borom su buggee boppam fay jombale boppam li nga xam ne mooy sonal boppam ci biir yaramam wi. Su koy defit, parce que lekk yu bon yi léegi fañ bëri, kenn mënu koo daw. Du doon lu muy def bët bu set, du ko def yoonu tool, te du ko ne di overuse, kon tuuti la koy def bon, te ragal ko, te xam ne fa ko jombale yaramam wi. You see, waxuma ne képp kuy naan juice ku ne and stuff, buggut boppam, but dama lay try jox exemple rek. Gi nga li may wax nii, yenn place yi ku bugg boppam fa koy jombale boppam, yenn jëf-jëfin yi, yenn waxin yi ak yenn lu ne rek. So yow sooy bugg nit, xoolal caractère yooyu yëpp, ndax nit ki mu ngi koy def. Su fekkee ne moom mu ngi def boppam lu ko neex, xamal ne yow daf lay def lu ko neex su la xamee, parce que gënoo ko. Su lay def mel ni yow yaa ko gën, fa buggut boppam. Community bi dafa xam bëri ñoo xam ne bugguñ seen bopp, moo tax suñ buggee nit fa ñuy bugg nit ka ba raw nuñ buggee seen bopp. Su ko defee na nit ka bu leen di toroxal, ñuy jooy ak wuti sëriñ, toog di muñ. That's not muñ, that's because buggoo sa bopp. Bugg ñàkk a bugg sa bopp ak muñ dafa xuute te niroo fa niroo, waaye fa xuute. It's because yow mënoo ko gis ne yow yelloo ko lii, te yow kii gënut la ba di la def nii ay xat, mënoo ko gis loolu. Loolu mooy sa problème, nga di ko jaawaleeg muñ, because community bi lu ne la ñuy xooxee muñ, surtout jigéen, surtout sëy, surtout sëy bu bon. Community bi yëpp ay wax jigéen ji sotop te muñ. Mooy li ma dee wax, community bi li si bëri dañ la dee programme pour bul xam jàmm. So yow yaa war a génnee yooyu noonu yëpp, nga undo ko, nga créer sa own jàmm. Jàngal loolu sa ay gune, boo xamee gune, jàngal loolu sa ay xarit, jàngal loolu sa ay ku bugg a déglu, déglu loolu, jàng loolu si yow. Soo defut vidéo sax, danga ko mën a jàngal nit ñi. So noonu la, yow yaa war a wut caractère yooyu noonu nga xam ne borom mën naa loof nit. Ku mënta loof nit, soo loofee ak moom, ñàkk loofa ko gën 100 000 yoon. Métit yi loofi métit boo xam ne lay do. Soo oytu danga am heart attack dee, sa xaalis dana yàqu, sa xol bi dana miin naqat. Xol boo xam ne suba su mu xëyee mu ngi xendu ci naqat, wala 2 fan yu ne xol bi rip off. Ah, xol boobu fay chronique ci naqat yi bu yàggee. Te su boobaa lu koy dindi du nokki caaxaan. Naqat ni nga koy dundee ay xat, noonu lay jëlee ay xat pour nga dindi ko. Ndax yow sax danga pare pour dindi ko, danga pare pour jël liggéey boobu, pour teg sa time pour dindi ko. Ñu bari bugg ñoo def loolu. Comme ni ma la ko waxee, neexut a def. Kon nag bul dugal sa bopp si loolu ngir feeling yi ngay xam right now, mel ni gune gu ndaw gu gis minti rek. Non, focus sa lu feeling yi foor foor, lu mu dëggu dëggu. Soo gisee borom ne kii su ma ko toppee danaa torox, nga bàkkaaw, nga xaar ba ngay gisee keneen.
Nit ñi bari nañ si àdduna si. Waxtu dafa jot pour nit ñi ñëpp yar seen bopp léegi. Te àdduna si yëpp a ngi def ay vidéo di wax mbiri yar sa bopp. Koo xam ne ngaa bugg love wala ngaa ne ci love booba, nga war a gën a yar sa bopp nag. Ku bugg a xam love bu baax wala nga ne ci love te bugg mu baax, yaa war a gën a yar sa bopp than anybody else. Lii rek mooy suñ garab ñun Afrique. Suñ demee ba commencé di xam love yu baax ci néeg yi rek, love yi xarit yi danañ baax, love yi mbokk yi baax, love yi nguur gi ak nit ñi baax, dëkk bi yëpp change, gune yi yëpp change, réew ma yëpp change. Fekk defuñ ko, danañ continuer di nekk askanu àddina si, asakay àdduna si, sorry. Nit ñi di ñu ree, di ñu tuuti, ñuy dem ci réew yi, nit ñi di ñu xas, ñuy dee ci yoon wi. Suñ doom yi di mag fii, tubaab yi di leen xas, di leen wax naan black this, gune yi di mer. So incha Allah yëpp dina baax. Nañ leen xam suñ gëm suñ bopp, xam ne love neex na wat bot. Lu gën a baax mooy nga love sa bopp ba bul yàkkamti. Boo loofee sa bopp, doo yàkkamti dugg si love bu bon. Te boo loofee sa bopp, nit ko love boppam te gëm dëgg te xam mel ni yow rek yéenay mën a dund, nga xam jàmm. Waaye boo loofee sa bopp te xam jàmm ak sa bopp it, soo xamul love it du la wàññi dara. Ñu bëri, ñun ñu bëri ñu ngi wuti love. It's not because dañ bugg love, it's because bugguñ suñ bopp. Fañ war a xam nit ku ñuy dimbale pour ñu mën a dund, nit ku ñuy wax ne bugg naa la, nangam nangam, nangam, pour ñu mën a dund. Ñun kenn rek mënuñoo dund. Yow kenn ngaa war a mën a dund, nit or not, because Yàlla daf la indi si àdduna bi yow kenn. Nga war a mën a sant Yàlla, nga jël ndox naan ko, sant Yàlla, sa loxo yi mën a jël lekk lekk ko, nga war a sant Yàlla, mën a jóg dox, sant Yàlla. Xam na ñoo xam ne ñu ngi xam love te mënuñ lool, ñu ngi tëdd benn place tey ñu di leen xool ndox. Te boo tëddee benn place it ba tey waroo give up. Xam na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci bàmmeel te kenn xamul luñ fa tëddee. Kon nag àdduna nga ko war a xool, picc yi naaw nga sant Yàlla, xool garab yi sant Yàlla. Dan ngay mer because xamoo love, wala because xamoo xaalis, wala xamoo doom, wala xamoo doom yi déglu, wala whatever, nangam nangam. No, kontaanal ne yaa ngi dund, nga sant Yàlla. Calm down. Soo ko defut danga dugg si loo warta dugg because kontaanoo, love or not. Kon nag yal nañu Yàlla may jàmm, may ñu fan wu gudd ak wér gu yaram, may ñu ñu gëm suñ bopp, jàng nu ñu xamee jàmm si àdduna bii, buñ attach suñ bopp si dara too much. Loo attach too much rek, loolu su baaxut si yow rek, xam nga problème. Attachal ak sa bopp. Soo xamee Yàlla it, mun ngaa attach ak sa Yàlla bi, masha Allah, that's even better. Apart from that, be very careful, but still danga war a xam love, xam nit koo xam ne bugg na la, mu ngi la fa nekkal, nga xam noo koy buggee ak noo ko fay nekkalee. Yéen ñaar ñëpp ngeen nekkal fa each other. Waaye bu nangoo nekkal nit foofu te borom nekkalul la fa, nga continuer loolu di ko def ay xat, that's stupid. Loolu duhut muñ. Bu ñàkk bugg sa bopp la ak ñàkk gëm sa bopp ak ñàkk ful la ci sa bopp, parce que keneen mun na laa ñàkk respect, waaye yow waroo a ñàkk respect sa bopp. Su la àdduna bi yëpp di yabit, yow yaa war a respect sa bopp. Kon nag yal nañu Yàlla may ñu xam loolu, yal nañu Yàlla may jàmm, may ñu love yu barke, may ñu wér-gu-yaram, may ñu wërsëg, may ñu fan wu gudd ak jàmm ak xiiwal. Incha Allah yëpp dina baax. Jërë ngeen jëf, and dinaa leen gis beneen yoon, incha Allah. Bye, xendu leen jàmm.